Kunta Kinte na man, Mr Don King, génération Facebook. Bokk na ñu marqué noo def mu changé profil di wut buzz. Lu ñuy dem ma remarqué mu créé moo dem gën a fës. Photom la ñëpp di aimé, xam naa ni mooy staru face bi. Bëgg a siw gaaw a ñeme, lu mu publier di def buzz bi. Partagé commentaire ami wane bëgg photo wu ñeme posté wu.
Soof rek nag waaw.
Sama fil d'actualité ma gis anniversaire am, ñii di envoyé souhaité message yu bari muram. Ma osé dosé jàppise happy birthday sister. Mu ton ma merci ñu fàtte, mu lancé waat may mëddëriiram comme si ñi ngi cate. Te ma jël batt bi ñëwaale ñu daggaale gâteau bi ah. Man damay kaf message tàmbale takkar naa si, xaw ma nu mu demee waaye xam naa jour ba moom dal naa si. Journée bi yëpp dañ koo cate, moo taxoon ma taamu. Damay gaaw daw si bëgg a wax ak ndaw si. Am nañu lakkalaate fuñ la gis jàppi sa waate. Bëri na gel yu ñeme photo commenté aimé. Sa life nga wasaare ni xabaar buñ tasaare. Dama ko defoon réseau de travail, jël sumay photo dugal. Soppi na rencontre retrouvaille tubaab ba nax ñu internet Google. Fu ma connecté di ko seen en ligne ñi tooñante ko message ante. Mu jox ma numéro ñuy waxtaan ba na mante. Mooy genre show seen baat yi neex, foo leen dégg yuuxu jooy te gis a goo ko. Rappelle moi bippe ñoom ngay jóg te doo bëgg di coupé. Def ko ligne ba téléphone fay ma alu tey xaaju xanju jëy nar yëkkati may un déggoo ma de. Sama batterie mu déchargé, Facebook, Skype di Viber, lu connexion yaatu ma chargé. Imo, WhatsApp wax ba mu xamante bi gudd na yàgg na, waxtaan bi neex na bari na. Ma bëgg mu jaar gàlle ma jox ko RV mu poma. Chaque instant ma xool suma téléphone yaakaar mu woo ma. Dégguma ko gisuma ko non.
Xam nga doo ko gis benn bro.
Am nañu lakkalaate fuñ la gis jàppi sa waate. Génération habillage yokk maquillage. Dama ko mere woowatuma ko, ma connecté wu ma bàyyi nga ma, ma laaj ko mais chéri kan nga yàq?
Empêchement moo ma dab.
Li nga yàq ëpp na bari na waaye.
Réglé même tuuti rek.
Laata ma pare la taxi garé. Apparence am wane ko cool waay, te meex sedd la bu woyu waay. Lañu tàmmoon di neex ba rus naa yuuxu wuy yaay. Fa la jaare lu moox ma ba même si doon ay duul waay. Ñu dund aljana mu dàqal ma ñoom Rihanna. Nu ne ma koy baabe Miss Feeling bari feeling rek tubaabe. Su toogoon këram takk sëram sàllaaw mu gis ca këram. Internet mu défilé wu caga yu gën a xànju jëfu. Mbëggeel la kumpa la nante la bandi la. Daf ma yombal ma réeral ko keneen fete woo ko ma koy seet gisatuma ko dama ko nopp man nëbbatuma ko. Xale bës goney Facebook doxatuma ba gis ko woowatuma ko ba jot ko.
Votre correspondant ne peut être joint pour le moment. Votre appel ne peut aboutir. Merci. Jot ki ngay woo jafe na fi mu toll nii.
Kunta Kinte na man, Mr Don King, génération Facebook. Bokk na Marqué noo def mu changé profil di wut buzz. Lu ñuy dem ma remarqué mu créé moo dem gën a fës. Photom la ñëpp di aimé, xam naa ni mooy staru face bi. Bëgg a siw gaaw a ñeme, lu mu publier di def buzz bi. Partagé commentaire ami wane bëgg photo wu ñeme posté wu.
Soof rek nag waaw.
Sama fil d'actualité ma gis anniversaire am, ñii di envoyé souhaité message yu bari muram. Ma osé dosé jàppise happy birthday sister. Mu ton ma merci ñu fàtte, mu lancé waat may ma deliram comme si ñi ngi cate. Te ma jël batt bi ñëwaale ñu dagaale gâteau bi ah. Man damay kaf message tàmbale takkar naa si. Xaw ma nu mu demee waaye xam naa jour ba moom dal naa si. Journée bi yëpp dañ koo cate moo taxoon ma taamu. Damay gaaw daw si bëgg a wax ak ndaw si. Am nañu lakkalaate fuñ la gis jàppi sa waate. Bëri na gel yu ñeme photo commenté aimé. Sa life nga wasaare ni xabaar buñ tasaare. Dama ko defoon réseau de travail, jël sumay photo dugal. Soppi na rencontre retrouvaille, tubaab ba nax ñu internet Google. Fu ma connecté di ko seen en ligne ñi tooñante ko message ante. Mu jox ma numéro ñuy waxtaan ba na mante. Mooy genre show seen baat yi neex, foo leen dégg yuuxu jooy te gis a gooko. Rappel moi bippe ñoom ngay jóg te doo bëgg di coupé. Def ko ligne ba téléphone fay ma aalu tey xaaju xanju jëy nar yëkkati may un déggoo ma de. Sama batterie mu déchargé, Facebook, Skype di Viber, lu connexion yaatu ma chargé. Imo, WhatsApp wax ba mu xamante bi gudd na yàgg na, waxtaan bi neex na bari na. Ma bëgg mu jaar gàlle ma jox ko RV mu poma. Chaque instant ma xool suma téléphone yaakaar mu woo ma. Dégguma ko gisuma ko non.